Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Wa dammiran kulla ahda in tudru bina qabla alwusuli lana, yallahu yallahu. Barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñoo ni déglu ci rajo Zik FM 93.8 di fréquence bi, émission bi la di émission ndogu li. Ñu mel ni dañ ci ànd ak yéen ci bis bu Yàlla sàkk ci 20 heures jàpp 21 heures, muy émission ndogu li. Ñu ci ànd ak yéen ci waxtaan, waxtaane mag ñu baax ñi, waxtaane lenn ci lu soxal réew mi, rawatina dëkk bi nu nekk di Touba Mbacké, waxtaane lu soxal askan wi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci ay fànn yu bari yu fasantikoo. Mu mel ni itam nag ñu jox ci pàcc bu mag kilifa yi nga xam ni ay njabooti Serigne Touba lañ, cheikh yi Serigne Touba yi, ñu jagleel leen ci pàcc bu mag di leen waxtaane, muy 20 heures bu jot ci Zik FM 93.8 jàpp 21 heures. Seen émission ndogu li, présentation bi Modou Mbaye Ndiaye ngeen ci àndal. Jaajëfal bu baax a baax équipe ndogu li ñu àndal, sëñ Bàcc Ndiaye, tey sëñ Ousseynou Diouf jàngkat. Di jaajëfal bu baax suñu techniciens yi ñu seqal liggéey bi, Massar Thiam ak DJ Mbaye normal. Di jaajëfal bu baax it suñu sponsor yi nga xam ni ñoo sponsorisé émission bii nga xam ni mooy émission ndogu li diiru weer koor gi yëpp, ci mel ni entreprise Touba Kawsara Fall, Aaj et frère, ñu yëngu ci wàllu Mercedes, ñu leen sant baax di leen gërëm, suñu xarit Maam Góor Aaj. Di jaajëfal bu baax baax ferme agricole Serigne Thierno Seck Sadaga, ñoom it ci gunge bi ñu nuy gunge ci ndogu li ci sponsor yi, ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Tey ji nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Moussa Ka, werakaanu Xaadim Rasul. Ñëpp moom dama naan buñ ko xamul it déggees na ko li ëpp ci nit. Bari na ñoo xam ni li ñu xam ci sëriñ bi ci am mbindam lañ ko xamee. Bi ñu ñëwee jaar nañu nag ci xalifa bi muy sëriñ Mouhamadou Lumbel Ka, xalifa bi Cheikh Moussa Ka, di ko siyaar, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaye sunu wëllëre, sunu xarit, sunu sëriñ, di ko nu yàggal, bokk ci sëriñ Moussa Ka yi nga xam ni naw nañu ko bu baax, ndax nit ki bu fekkee ni am lante nga moom lu toll ci 20 at, te saa soo xëyee di gis ci moom loo koy nawee ci roy ay maamam, ci aw doxinam, ci fonk diine islaam, ci sellal ko, loolu mën naa ko seere ci moom, ndax 20 at moo ko xamee ak léegi mat na ko. Muy sëriñ Abdou Lahad Ka, moom sëriñ Modou Kabir Ka, moom Cheikh Moussa Ka. Daaw seqoon nañu aw waxtaan ci sëriñ Moussa Ka. Ren ji Yàlla defalaat ñu taw féexi nu fekkewaat ko. Noo ngi ñaan Yàlla nañ ko fekke ay déwén, te lépp luñ ci jàmm Yàlla, Yàlla nangul nu ko. Balaa ñuy sori dama koy bàyyi mu nuyoo. Ñu fas yéene nag waxtaane tey sëñ Moussa Ka. Sëñ Moussa Ka nag waxtaane ko du yomb, rawatina nga bëgg koo waxtaane ci ay simili. Waaye luñ ci tënk lu ne rek nu xam ni dañuy seet li munta ñàkk nu junj ca, la ca des ñu xam ne luñ ci jàpp, luñ ci wax lu ne lañ ca bàyyee ëpp. Waaye sëñ Moussa Ka ku yomba waxtaane la itam, ci ñu xam ne rek li doonoon yitteem mooy wane Sëriñ Touba, wane ak njabootam. Kon su ko defee rek ñu bàyyee kàddu gi sëriñ Abdou Lahad Ka, bisimilah.
Aoudu billah, bismillahi, inna waliyallah, xasbiya allahu wa ma tawfiqiya illa billah, bi jaahi jaaril badi wa xadimi shafii. Bismillahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadi wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Laqi lisaani waxlula minhu aluqad waj'alhu dhakiran wa shakiran abad. Fahimni alilma wa zidni ilma wa amala wa adaba wa fahma. Sudura qawmi yasrahan liddiini wan nuuri wal islaami kulla xiini. Fa lillahi alxujjatu albaaliga, falaw shaa la hadakum ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Modou Mbaye Ndiaye, noo ngi lay delloob nuyoo, di la joxub nuyoo it nga jottalil na ko mboolem ñi nga àndal teewal fi rajo bi di Zik FM, di nuyu bokk ya fay yëngu yëpp, waaye itam di nuyu bokki auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel rajo bi fu ñu fi nekk ci réew mi ak bitim réew. Di leen jaajëfal itam, di leen dalal, di am mbégte ci dene gi ngeen nu dene ci jataay bi ngir nu waxtaane kenn ci kàngami Sëriñ Tuubaa yi. Te njariñul loolu jamono laaj ko, ndax réew mu ne, kuréel gu ne, ña ngay wut ay référence, ay delluwaay, di waxtaane seen magi réew, seeni héros. Kon ñenn gënu cee yay réewum Sénégal mi nga xam ne Yàlla baaxe na leen ay mag ñu baax ñoo xam ne dañoo jaaroon ci lef mi jaarin wu rafet, bind ci, jàngale ci, yeete ci. Kon fàttaliku leen lu amaam solo la, waaye lu yàlla ci jamono bu ne, waaye jamono bii moo ci raw, nga xam ne àdduna bi dafa gëndaloo, jaxasoo, kenn ku ne indi mbatiitam, culture am, jaxase ko ci li ñuy wooye addunaal gi di mondialisation. Kon xam fi ngay teg sa tànk ak fi ngay jofi, ndeem jabiñ woote ñëpp a indaale seeni yëf ci jabi, xam la nga war a dugg ak booy ñibbi loo yóbbu, lu am solo la. Ci biir yoonu murid nag, sëriñ bi indil nu ay kàngam yu bare bare bari ci biir yoon wi, kenn ku ci ne di yeete, di jàngale, jëf-jëf yoo xam ne ndaw lu roy ci ñoom jaar ci seeni tànk, di jamono di lëndëm lëndëm, di jamono di lënd lënd, yow da nga mën a mucc ca jamono jooje. Waxtaane gaa yu baax yi nag, loolu day lu am solo lu mënta ñàkk. Moom mii sax wax na ci, bind na ci, wax na ne te gaa yu baax yi xamle leen te way leen dana waral seeni saxaaba roy leen. Wax na it ne budul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na, budul ko nag ñiy tari xam-xam daay na, budul ko nag ñiy yeete gaa yi yandoor dootuñ yeewu abadan ba xëy buur. Wax na itam ci marsiya maam Cerno, ku bëgg xam ne Cerno Faati daa def, déglu ma ndax nga roy ko, moo di aarif. Ku bëgg xam fa Cerno dox ci zaahir, na nga ma jox sob nopp, kon nga saagër. Kon lépp da koy delloo ci xam sa kilifa waaye nga roy ko. Loolu nag lu leer ci sunna la, ndax sallallahu alayhi wa sallam alxuraan daf ko wax ne ko boo gisee ma naan la Muusa defoon na nangam fii la jaaroon, Ibrahim defoon na nangam fii la jaaroon, Ismaila defoon na nangam fii la jaaroon, wala sax nga ne waskur yëpp rek, waskur fil kitaabi Muusa, fil kitaabi Idrissa, fil kitaabi Ismail. Ne ko ñooñu nga xam ne maa ngi lay nettali seen mboor, li ma ci jublu mooy nga gën a amuk dëgër, sa xol dëgëre ca, ba nga mën a taxaw ba dër, ba benk ñenke jamono yi lay gaar, nga xam ne ñooñee jaaroon nañ ci, nga mën koo dékku. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuadak nahnu naqussu alayka ahsanal qasas ci Yusuf. Waaw, kon waxtaane gaa yu baax yi dara ëpp ko solo ci jataay yi nga xam ne média bi mi ngi koy amal. Kon noo ngi incha allah fas yéene ànd ak yéen kon ci kenn ci mag ñi te ngeen wax ko léegi, muy sëñ Moussa Ka, doonoon koo xam ne liggéeykatub Sëriñ Tuubaa la woon, waaye payuk dafa bokk ci fay yi Yàlla fayee sëriñ bi. Sëriñ bi moo doonoon xaadimu rasul, doon liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Moussa doon xaadimul xadim, di liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boole yarub tërbiye bi nga xam ne mënta ñàkk ci ku sëriñ bi toftal mbooloo, Waaye itam am geneen wet goo xam ne da koo yalfandoo te def werakaanam wow, damay way di werweri, di booley tëgg ak jooy, mbër ma saa xol di war wari. Ak lim ne yalfandoo taalif yi tey tagg Ahmada. Kon am na beneen xaaj moom bu mu jagoo doon ci liggéeyal sëriñ bi, di ko niitoo itam ci ni sëriñ bi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne sëriñ bi liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi xaaj yu bari la, waaye wetu tagg gi sëriñ bi àgg na ci foo xam ne ci kawe ak ci yéeme ak ci doy waar, muy xasida yi tagg yi mu koy tagg, bàkk ci Yàlla sunu borom ay meloom, dégg nga, ak wéetam, sañ-sañam, nguuram gi, waaye itam yonentam bi nga xam ne moom la def muy bunt bi ñuy jaare ci moom, li ko sëriñ bi di feeñale, feeñalin woo xam ne wuute na lu ak nañu jàppe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci koo xam ne dañ koy roy rek yem ci sunnaam noonu, waaye koo xam ne mënees naa xuus nag ci biiram, ci ay leeram, ci mayam, dégg nga, ci tëbboom. Anam googu ko sëriñ bi doon wanee, sëriñ bi làqe na ci àgg ci foo xam ne ña ko daa tagg néewaa nañu àgg foofu, waxuma ña ko daa tagg sax, waaye ña doon dund ak moom muy saxaaba yi, melo wi sëriñ bi xame yonent bi ba feeñal ko, ba dund ko, ba mos ko, moo waral mu wax ne wa fi madxihi jaawastu kaaban wa xasaana, te ñooñu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ nekkoon. Sëriñ bi raw leen, jéggi leen, jàll ci tagg yooyu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax ne ko ay yoon ak yeneen i kii yu bokkut. Kon wet googi nag sëriñ bi doon def yonent bi la sëñ Moussa jaar moom itam doon ko def sëriñ bi. Moo tax mu wax ne firim jës bu ba lam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di ràmbaas. Jësbul Qulub téere la bu sëriñ bi bind, wane ci melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nataal ko ci jëmm ak jikko, wane ne bu dee ab bind sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a matle gën koo rafetle, bu dee jikko moo ko gën a matle gën koo rafetle. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan, wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan wa zahara wal mislu qattu lam yura wala yura fi siyami. Di wane itam nam meloon ci bind kaamilu uznin adaaju wa asnabum mufallaju wa ashkalum mubtahiju wal wajhu mahil qumami. Indi ne sallallahu alayhi wa sallam meloon ci bind, ci cër yi lépp mu wane ko, wane jikko yi, wane melo yi. Noonee nag sëñ Moussa feelu na ko ca ci njuuj njaaj. Moo tax mu ne firim gis bu ba lam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di rambaas. Ci lay wax ne alaalam tara aynaaye misla soyxi kamalan wa jamalan azala wasqi. Di wane sëriñ bi ne meloon, rëyul, tuutiwuloon, gàttuloon ba dib dooñ, bu daa ree du ko kekkul, dadaa saxoo muuñ, melow tànk yi rinkul, lasul faful nooj saxoon njàppataxoon lax ya lex ba sew ruuj. Dadaa muuru di yor yetti kaala yooyu njoor, rawaan yaa ngi ko daa féete wàllu ndeyjoor, su mu ray ba ne melxet sikkim ba ne laas, di saflaari wurus moo ko jekk ay faas, te xeesul ba ne peccit faful di aw ñuul, yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolool, te léeg-léeg mu ne jël bit ni jaani ñangoor, di soppiwu yaramam kaw ga mel ni bàngoor. Wane ci melo yi sëriñ bi ni bindoo woon, ni meloon, loolu lépp feelu na ci sëriñ bi. Kon li ma ne Yàlla da ko fayee sëriñ bi ginnaaw ba mu dee taalibeem, da ko fayee ci anam googi. Ok.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad, yaakaar naa ni ci ubbi bi rek wane nga ci ay bunt yu bari yoo xam ni mën naa daanaka yaatal waxtaan wi, wala mën naa sax jeexal waxtaan wi te du jeex. Waaye xam naa laata nuy gën a duggaat rek ci biir waxtaan wi, nu defal ñu rek sëriñ Moussa Ka lenn ci li nga xam ne mooy ak càllalaam, ndax moom it ku ñu ràññee la ci askan wi nga xam ni nekkoon nañu fi Ci nekkoon ci ñi nga xam dañ leen daan wooyee ci ñi nga xam ne dañuy wax ne làkkat lañu. Waaye Serigne Moussa ba waati olof yi nga xam ne indi na ko dafa nekk ci wolof yi gën a xóot. Su ko defee kon càllal ak Serigne Moussa ak Serigne Moussa fan la jaar-jaaram ci wàllum njàngam, bu ko defee ak digganteem ak sëriñ bi ñu door cee ñëw, lan moo ko booleeg sëriñ bi ak fan la àndee ak sëriñ bi. Bisimilah.
Waaw kay sëñ Modou, ak càllalaam lu gàtt la, ndax Maam Maaram mu mag mi nga xam ne moom la Sëriñ Fallu daan wax naan mooy sunu maam naan, foofu la ak càllaloom sosoo ci wetu ndey ak wetu baay. Ndax sëñ Ousmane Ka mi ko jur, mi way juram, dañ ko daan wooyee sëñ Modou Ngañ Awa, da doon boroom xam-xam bu mag boo xam ne bari na fii ci magi réew mi ñoo xam ne jaar na ci daaraam. Loolu sëñ Moussa bind na ci xasida gu am solo gu muy leerale kàngam yi nga xam ne jaar nañ ci daara yi way juróom woowu di sëñ Ousmane Ka, di ay kilifa yoo xam ne dañoo jiite ay tarixa ak ñoo xam ne dañoo jiite ay daara yu mag yoo xam ne ay kàngam dañ fa génne. Sëñ Ousmane Ka moomu nag njëkk muy jox sëñ bi boppam ci wirdu xaadir la tënku woon. Sëriñ bi jamono yi mu nekkee Mbakke Bawal daana yendu si ci moom fii ci Ndiliki yoor yoor ba tusbaar, daanañ ko foofa defal ab laax bopp daqaar, mu nangu faa toog, nangu faa nekk di waxtaan ak moom, nangu foo xéewloo foofa ci diir bu yàgg. Ba sax am na magi sëñ Moussa joo xam ne bi mu ganee foofu àdduna sëñ bee ko tuddal boppam foofu, te sëñ Ousmane da koo jox turweeg lépp. Sëñ bi tudd ko, siggi ne ko tuddeel naa la ko sa wëllëre wa Cheikh Sidul Muxtaar al Kuntiyu, mooy sëñ Cheikh Ka moomu nga xam ne mooy magi sëñ Moussa. Kon loolu ak jaxasoo gu yàgg la. Bi sëñ bi di sañ ci Tuubaa gi, am na ñii ne néeg la, ñii ne jàkka la ñu nekkoon fii joo xam ne bi ko sëñ bi di rëdd, am na ñu wax ne fi barabu Cheikh Ibra bi toll foofu la jàkka jooju nekkoon. Waaye bi ko sëñ bi di rëdd, ñam tànnoon kenn ku ne taxaw ci koñ di jàng, ñenn ñi ne ay yaasin lañ doon jàng, waaye sëñ Saliou ko daf ma ne kenn ku ne danga tàmbalee Baqara ba minal jinnati wa naas, kenn ku ne taxaw ci koñ di jàng. Mu ne ma benn koñ ba nag maam Ousmane moo taxawoon fee, beneen koñ ba sëñ baa ca taxaw, ñaar ña ca des nag takkatuma ñan la doon, ñan kan ak kan laati. Waaye loolu rek day wane wóolu gu ko sëriñ bi wóolu woon ak jaxasoo gum jaxasoo woon ak moom. Ba sax bi ñuy alxaybatul barriya, muy exil bu mujj bi ñu tollee fii ci dëkku booy juróom woowu moom sëñ Moussa, muy sëñ Ousmane moom, te fekk booba tubaab yi mag ñi dañoo xaw a ragal tubaab loolu, ñëpp daw. Nee na kenn keroog bi sëñ bi di ñëw, sëñ Moussa nee na fekku fa kenn ku du man ca dëkk ba, du mag du ndaw, nit ñëpp a daw ngir xare ba. Fa buntu jàkka ja la woolu saabaay, daldi nuyoog moom ne ko yaa di saawaay. Kon loolu firndeel na yaa di saawaay jooju. Saabaay nuyoog moom daldi jooy di bés bési, mu naa ko fas bir lee ma daldi dellu si. Sëñ Ousmane am ci moom ak ñeewant ci sëñ bi, coono yim toggoo ak lim daj ba noppi tubaab yi dem ak moom ci géej gi ba noppi taxul ñu bàyyi di ko yóbbuwaat. Sëñ Ousmane di ci jooy jooy métti, sëñ bi di ko dalal. Ci la ko joxe sëñ Moussa, mu ne ko na teel ma ko, damaa ne ci yoon, mu wéyal am njàngam. Bi sëñ bi demee gànnaar nag ba wëlbati ko dem Jolof, la sëñ Moussa dem Jolof ànd ak sëñ Seex Ka jébbalu ci sëriñ bi. Sëñ Ousmane moomu nag mooy way juróom, di doomi sëñ Ibrahima Penda Buyo, moom maam Demba Roqe Ka. Maam Demba Roqe mag ñi wax nañ ne boroom xam-xam woon bu mag bu ñëpp xam.
Ñu ngi ko dellu, ñu ngi ko denc fii ci Ndiliki. Bérébam boobee fa la mag ña di daje, daan fa ñaan ak siyaara, di fa julli bi si yi. Loola ba léegi ci mag ña mi ngi dox. Maam Demba moomu nag sëñ Daawuda Ka moo ko jur, di doomi maam Maxtaar Jayla Ka. Maam Maxtaar Jayla Ka bi sunu maam Maaram di sanc si fii ci réewum Bawal, kilifa lislaam yi ko doon tatagal ak dalal, maam Maxtaar Jayla Ka mooy ko ci gënoon a fës, ba moo ko jàppale ci bi ko biñ ko bi Damer Amari Ngoone séqeeg moom loole ci njaal sim sëñ Malamine Sarr moome, ba mu waxee ñu wutal ko, ñu sancal ko fa tam joxe ngànt ne du mën a ñëw joxe doomam. Maam Maxtaar Jayla Ka moome mooy ki nga xam ne moo ko doon jàppale ci wàllu suuf saak sanc baag ya ci aju. Waaw, kon loolu nga wax mooy ci gàttal rek. Sëñ Maxtaar Jayla moomu nag mooy maami Soxna Fat Ja mi nga xam ne mooy taw borom Tuubaa, di maami sëñ Moodu Mamun Mbakke moom maam Seex Anta borom Gaawaan ak ñañu bokkal ci seen wàllu néegum ndey. Maam Ousmane moomu mi ngi sëtoo ci maam Malaamin Dem mu mag ma, ndax yaayam mi ngi tudd soxna Awa Mati Dem. Awa Mati Dem ma nga sëtoo ca maam Malaamin Dem. Awa Mati Dem, Mati Faama Dem, Faa Jamali Anta Njàngaan Dem, Faaxa Muxtar Dem, Laamin Dem, Ibnu Siré Dem. Ñoom nag ña nga cosaanoo ca Fuuta ca Alwaar, seen cosaan di Tukulóor. Loolu la sëñ Musaa di bind di wax ne Laamin demay mbër ma bawoo ca Alwaar ca Fuuta Tooro ñëw Jolof di leen waar. Mooy maami sun maam Balla Aysa caat ma, maami Sëriñ Tuubaa ku weddi laaj ma. Maam Sidi Laamin Dem mu baax maay yaayam, ñooy maami Kankang Mbàkke ñoo di yaaram. Kon Kankang Mbàkke ñoo bokk maam. Loola waral mu ne Aysa Sidee Saajo Sidee toppante, bokk ndey ak bàyyi masuñoo kokkante. Feneen mu wax ne te Aysa Sidee ak Saajo Sidee ki Yaasin ku taaru ci seeni leer di birax ba daaru. Kon foofu la cosaanoo ci ay niti diine, niti daara, niti xam-xam. Mu ñëw it topp mboor mooma di ko dundal. Kooku mooy sëñ Ousmane Ka. Bu dee way juróomu jigéen moom sëñ Moussa mi ngi tudd soxna Absatu Sekk. Soxna Absatu Sekk moom itam mu bokk ci sëti Maam Maram yi nga xam ne ci ñaari wet yépp la ci bokke, ndax Maam Maram dafa am ñaari soxna, kenn ki tudd Absatu, kenn ki tudd Absa Njaay, kenn ki tudd Absa Njaay, kenn ki tudd Soxna Mbay. Soxna Mbay moo jur ku ñuy wax Ma Abdu Mbakke. Ma Abdu Mbakke jur ku ñuy wax Astu Mbakke, mu jur soxna Absa Sekk mi way jur Sëñ Musaa Ka. Kon boo jaaree ci Soxna Mbay mi nga xam ne mooy soxna su Maam Maaram mi jur Ma Abdu Mbakke mooy maamam. Nga ñëwaat ci Seynabu Njaay soxna su Maam Maaram mi nga xam ne soxna Absa Njaay ko jur. Seynabu Mbakke doomi Maam Maaram la, soxna Absa Njaay jur ko. Soxna Absa Njaay moomu mooy way juru Ahmadu Sekk Seynabu. Ahmadu Sekk moomu nag mooy way juru soxna Absa Sekk muy way juru Sëñ Musaa Ka, di doomi Tafsir ma Sekk Ja. Kon yaari wet yooyu yëpp boo ci jaaree, loolu nag lay tënk ci xarnu bi naan waykat yi buñ yeboone xiim maa war di xaadimul xadim, damay muriid di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi. Ngir Abdu Mbàkkeem soxna Mbay ak ma xërëm mi ñëpp ngoy mooy bàyyi yaay sama ndey maa dikke nii ci xarnu bi. Seynabu Mbàkkeem Absa Njaay ak maharam mi ngën ji baay mooy yaayi bàyyi sama yaay maa dàmbe yi ci xarnu bi, maa dàmbe yi yaari maam. Moo tax man léebu naa leen, kàll leen, way naa wolof ba làkk leen, way naa arab ngir bëgg ngeen xam Bàmba yéen waa xarnu bi.
Am na feneen fu mu wax ne Ahmadu Seyna booli bàyyi sama yaay, Seyna bu Mbàkke mooy baay, Seyna bu Mbàkke mooy ndeyam, moo baax baay. Maam Maharam moo jur ndeyam fa baar yi, seen càlla laa ngay wey di wey di wey ñooy ngaar yi. Am na feneen fu mu wax ne ngir Soxna Penda bu yoo ñoŋ ca aafe, nga gis foofu maanaam ñi ko jur fi mu jaar, ki ko jur ndeyam Sekk la sant, ki ndeyam Sekk la sant, ki jur ndeyam Mbàkke la sant, nga wéy ki ko jur sant Ñang, nga wéyaat ki ko jur sant Jóob. Moo tax mu wax ne ngir soxna Penda Buyo Ñang ca aafe mooy yaayi bàyyi sama baay maalaafe. Feneen wax ne maam Penda Buyo ware aafe kër laay jur Ibra Penda Buyo bàyyi sama baay. Waaw, yooyu yëpp day tegtale ku mbokkum réew mépp la, mbokkum nit ñu baax ñi ñëpp la. Waaye bi mu doonee mbokkum ñu baax ñi it taxul mu doyloo loolu, waaye dafa góorgóorlu jàng, dégg nga, terbiyawu, topp ci ginnaaw sëriñ bi ba sëriñ bi defal ko lii mu ko defal. Bu ko kenn bu jóge woon ci àll ba it amut bokk yu mel nii te góorgóorlu it, suñ borom yor na maandu goo xam ne man amila saalihan fa li nafsihi. Waaye nag baaxi bopp, baaxi bokk waajtaay la. Alladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim. Yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baxiya. Kon yàgg nañoo jàpp ne, yàgg gisit ne ku bokk fu baax daana baax. Kon bokk na fu baax, waaye góorgóorlu na moom itam ba baax, góorgóorlu na itam ba am xam-xam, tasaare ko, liggéeyal ci Yàlla, jaare ko ci buntu sëriñ bi. Ñu tudd ko nag yonent Yàlla Moussa di turandoom. Yonent Yàlla Moussa, sëñ Moussa yàgg a wax diggam ak moom, yàgg a waxit ne am na ay ndono yum donn ci moom yu wóor. Bind na ko fu bari di ko leeral. Am na sax benn tawassul bu mu def ci téere boobu mu tuddee Matlabul Xaajaat, wax ci biir téere bi ne 20 yonent ak juróom yi nga xam ne Alxuraan tudd na leen ci biiram, dama ko lim, xool ko, setantal ko, gis mu tolloog 20 awliyaullahi ak juróom yi nga xam ne sunu maam Maharam meññ na ko. Kon 20 yonent ak 20 waliyu laa bëgg a dajale def ci tawassul, ñaan ci. Moo tax mu wax ne yónneen ya Alxuraan tuddaale tur ya, yónneen ya Alxuraan tuddaale tur ya laa lim ñu tolloog càllalaak sun bër ya. Moo tax ma jóg di la dagaan yow Bàmba ca ma xëram ba ca Sëriñ Masàmba. Ci darajey nit ak juróom ci lanbiya ak darajey nit ak juróom ci lawliya, ca laa dagaane Bàmba may ma boppam fi zahirin wa batinin, may gu ñu xam. Ci biir wolofal googu nag da ciy wane donn gum donn turandoom, ndax daf cee wax ne te def ma may saa turandoo wa Muusa, xamal ma ndéey lam daa wax ak naa Muusa, mu jox ma baatin ba ma faf ko ràngoo, sutura sa ak zaahir sa naa ko sàngoo. Laa astaki lil xalqi yaay sunu borom, dootuma wax lu ma la jël samay morom. Yaa barru yàllahumma yow laa koy dagaan, kun fa yakunu yaa ko moom, géej du sa yaan. La nga mayoon Muusa kalaamullaahi laa lay dagaan, man nga ko yow billaahi. Yaa daa wax ak moom ba ñu naa muusal kalim, man ngaa wax ak Muusa ka xaadimul xadim. Loolu mu ñaan nag dañuy gis ay yoon fu muy dëggalee ne doon na yonent Yàlla Muusa. Am na foo xam ne day wax ci xàqi turandoom ci diggam ak Xaaruna. Jigéen a tax Muusa, jigéen a tax Xaaruna duural Muusa ba alku faw abadan folleeku saa. Jigéen a tax Muusa ñu jiiñ ko njaalo, te xam ne Muusa sëriñam du njaalo. Gis nga dugal googu mu dugal, waaw, te xam ne Muusa sëriñam du njaalo. Am na feneen fu mu wax ne tërub taaram la Muusa njàmme sàngoo. Njàmme noonu wolof yi ñoo ko moom. Ba muy dem Tuuri Siina gis na Yaasin, gis na Yaasin. Fii nag mu waxaat ne Boobu ma ngi ci Yaasin, bii mi ngi ci wayu Cheikh Moustapha wa, bii ci Barzan. Mu ne bur Yàlla kay Yàlla na fay Muusa bu jëkk, Muusa mu njëkk ma. Bur Yàlla kay Yàlla na fay Muusa mu njëkk ma, fay Muusa mu mujj mi, fay mbooloom Yàlla. Kon ndeke dafa Muusa mu njëkk ma ak Muusa mu mujj mi. Muusa mu njëkk ma moo nekkoon yonent bi, Muusa mu mujj mi mooy xanaa waliyu bi xam naa. Muusa Ibnu Usmaan la ak Muusa Ibnu Imran. Muusa Ibnu Imran mooy Muusa mu njëkk ma. Bu ngeen xoolee sax arab yi seen wayjur yi, Imran ci ayin la tàmbalee daanoo ci noonu. Te itam araf yi Imran ak araf yi Usmaan ñoo bokk. Am na ci loo xam ne sax mënees na caa bañ a xóot, waaye rek dañuy joxe yu tond rek yoo xam ne mënees na caa xamee dara. Buur Yàlla kay Yàlla na fay Muusa mu njëkk ma, fay Muusa mu mujj mi, fay mbooloo mi Yàllaaw. Am na it fu wax ci way Cheikh Moustapha wa ne temaay mujisaatam far di làmmiñ wa koy waxal. Wa kallama Rabbul arsi Muusa bi Mustafa. Dégg nga, am na feneen fu mu wax ne yéenu murid Muusa kalaamullaahi ne mi ngi dollee tubliwe ci laahi Muusa kalaamullaahi. Am na feneen fu mu wax ne ci xel fil waraa way Cheikh Moustapha ba tey, Muusa kalaamullaahi moo noon Moustapha wàññil 50 julli yi mënul ab jataay. Muusa kami mooy làpptoo mi lay Moustapha, yaa moom jumaa ji xarnu beeg ñëgamoon sa baay. Bayit wi nag nga xam ne moom dama ne daf ko rëcc ca Xilaadatul Marjaan, muy li ngeen di woowe albarzan jiyu. Bayit woowu moom daf ko rëcc, ndax day wax ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wane ne yonent yi kenn ku ci ne tolloon nga ci barab, ci ruq boo xam ne ci daraje yonent bi la la Yàlla xettalee. Di ko tudd, di ko tudd, di tudd yonent yi. Yusufa ci bënn ga la ko fa génne, Nuux ci gaal ga, kenn ku ne muy bi mu agsee nag ci turandoom, mu ne budul ko ne Moustapha, Muusa du am ku ko naa maa fi yaminika yaa Muusa ka yàllaaw, yaa Muusa ka la wax. Xam naa loolu moom daf ko rëcc. Kon yi firndeel ne doon na turandoom, wax na ko ci mbind, wax ko ci jëflante. Bay xabaan ka ci mag ñim yaroon la tërbiya leen, moo ma wax ci làmmiñam ne man am na benn sërif bu fa daan ñëw, ñu koy wax Sërif Xasan. Bi mu njëkkee wax sëñ Moussa yonent yow yaay yonent Yàlla Moussa mu njëkk ma, sëñ Moussa dafa daanu. Jëflante nañ fa jëflante yu xóot sax ci bi muy way albarsen ji yu boobu, mos naa ko fay nat li yaakaar naa. Moo tax mu wax ne Bàmbaa ma def may xaadimul xadiimi, mooy xaadimul rasuuli bil xadiimi. Ka bind gaynde bind muus mu naa ngeew, Muusa di muus, Bàmbaa di gaynde ndaw coow. Nga xool fii li ma doon wax xaadimul xadiima, xaadimul rasul, waaye it nga gis fii itam donn yonent bi, yonent yi ak lan biyaaw yi, ak lim la wax ci awliyaaullahi yi nga xam ne ñoo meññee ci mamaaram, ak ambiyaaullahi yi nga xam ne moom la tudd ci alquran. Mu wax ne xarbaaxi yónneen karaamay lawliyaa la yemal, gayndeeg jaraab, gayndeeg janaabay niroo ab xiiru yàllaaw. Ku ma sa gis gaynde fu la muus traversé nga yëngu. Waaw, xarbaaxi yónneen karaamay lawliyaa la yemal, gayndeeg janaabay niroo ab xiiru yàllaaw. Ci marché Sëñ Mbàkke Buso, ngir firndeel bayit woowu, mu ne diggante Sëñ Mbàkke ni ko sëñ bi doon tërbiya ba laaj yi ñu daan laaj da leen di yebal ci Sëñ Mbàkke, mu ne laaj gu ñu laaj Bàmba mu def jawaab ja, laaj gu ñu laaj sëriñ bi, sëñ Musa, sëñ Mbàkke Buso moo daan def jawaab ji, mu ne laaj gu ñu laaj Bàmba mu def jawaab ja, ku mus la gis gaynde na xool janaab ja. Waaw, ngir li ma lay firndeel ne la waaw. Wali yi nag noonu ko sëriñ bi waxee ci Masalikul Jinaan, daal ne kullu waliyin suuta sabb seen abad bi sayli man arsalahu alxaqul ahad wala xaqu samad. Wali yu bu ne yaa ngi jàpp ci mbiccu mbalaanum benn yonent. Moo tax ngay gis waliyu bii ñu naan Muusa wiyu la wala Iisa wiyu wala yu mel noonu, du caagee ne buñ koy wax dafa fekki yónneen boobee ci diineem, waaye daf ko donn yore martabaam. Loola day am. Kon li ma bëgg a wax rek mooy manees na ko natt ci Alxuraan, natt ko itam ci sharia, ndax keroog ca bi saxaaba yi di waajal xare, Muy Badr, ñañ jot a jàpp te jàppaale woon ca bàyyi taxub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog biñ ñëwee di laaj jaam yi ñu jàpp nan lañ ciy def, te saxaaba yi yu mag yi kenn ku ci ne joxe xalaatam. Bu ngeen seetloo tontu yeneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu day firndeel lii ma wax. Muy Seydina Aboubacar, muy alxulafaa raashidin ci gàttal, ku ci ne dafa wax, kii ne nañ leen rey, kii ne nañ leen bàyyi ñu dem. Kenn ku ci ne daal ba nga waxee ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na la ne dangaa niroo yonent sangam, moom nga nirool mbir. Yaakaar naa waxtaan wi jàll leeraloon nañ ko ci, moo tax jëruñu ñu ci sori. Kon loolu day firndeel ne rek manees na koo dëggal ci alxuraan, mën koo dëggal itam ci sunna. Waaw.
Jërëjëf. Xam naa ni li ma doon wax ni dina jafe tuuti rek waxtaane sëñ Moussa, day boroomu xam-xam, moo tax waxtaane ko dana xaw a jafe. Daanaka jël nañu lu xaw a sori ci waxtu wi. Léegi indi nga ko ci wàllu càllalam, ci wàllu ñaari wàllam yépp, waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor. Waaye indi nga itam ci li ko booleeg sëriñ bi, muy question boobu sax xam naa da nga ko anticiper, ndax maam Ousmane bi sëriñ bi dem ci géej gi ca romb ko keroog ca dëkk ba, defal yi nga xam ne doon na ko defal ci yëg gi mu yëgoon ci xolam ni sëriñ baa ngi dem, waaye boobee la ko dénkoon kon sëñ Moussa Ka. Ginnaaw bi nag kon bi sëriñ bi dellusee ci la sëriñ Moussa dellusi ci sëriñ bi, li ko booleeg moom. Waaye itam maa ngi doon wax léegi ci sëñ Moussa Ka ci wàllu xam-xamam, ndax lii muy bind ci wolofal, wax na ni itam li ngeen di wolofa tax ma def koy yaaram, ma def koy arab yu rëy. Waaye wax na ni bu yomal xiyaamee ba nit ak arab taxaw, danaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ab arab ba dem, wala bu nit ak arab, bu nit ak jinne taxaw, xaw ma nu mu ko waxee. Waaye daal ak lu mën a xem mooy Sëriñ Moussa moom am na sax nag ci ay mbindam lu gën a bari yoo xam ni ci loqatul arabiya lay bindee. Dafa mel ni nag bind moom dafa bokk ci li wane xam-xam, maanaam wane niveau nit ki fan la toll, te rawatina ñi mu doon bind lool. Moo tax am njàngam intéressé woon ma lool. Xam naa dañuy jëkkantiwaale ak waxtu wi, bu ñu noppee nag ñu wax ci digganteem ak sëriñ bi, ci kañ la tàmbalee bind ak histoire yi nga xam ne doon na ko bind, fan la ko doon jëlee, ndax histoire yi itam bi ñuy bind rek boobu mooy sax, rawatina bi nga xam ni dafa jëm ci koo xam ni lépp lu ñuy pratiquer la, muy sëriñ bu mag bi.
Waaw koy jërëjëf sëñ Modou ci leeral yi. Noonu nga ko waxee rek, am njàngam moom la ci jiitu mooy way juróom maam Ousmane Ka moom ma la wax ne daara ju mag la yoroon joo xam ne kilifa yu bari jaar fa, te sëñ Moussa def ci ay way di leeral kilifa ya fa jaar. Bokk na ci sëñ Seydil Hadji Malick Sy jaar na fa, sëñ Abdou Cissé, El Hadj Abdou Cissé, sëñ Dramé bu ahlullahi, kàngam yu bari jaar nañ foofa ca daara jooju. Daara jooju nag fa la sëñ Moussa jaar. Way juróom di ko jàngal ba muy mag nag mu jox ko magam jooju di Sëriñ Cheikh Ka mu wéyal am njàngam. Loolu it am na fu muy leeral di wax ne baayam way juróom jàngal na ko. Am na it fu muy wax ci maami sëñ Abdou Aziz moom sëñ Fallu, wane ne jaar na ca mbiri na caaxo ngir jàng foofa. Am nay jamono mu waaj ngir dem gànnaar, mel ni sëriñ bee ko téye ngir def, ngir xam naa waajaloon lii mu nar a def ci moom. Sëriñ bi nag da ko doon liggéeyloo ci wàllu xasida yi, ci ñi ko daan bind ka yëre ka def yëf ci la bokkoon. Xam naa loolu bokk na sax ci li jeqi way yooyu ne woon ci moom, nëbbu woon ci moom te war a feeñ. Ndax booy nab nabi ci xasida yi di xool sëriñ bi ni muy waye yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yi muy feeñal ci moom ak yi ko way yi di delloo, muy wax ne way yi defal na ko ko ak yóbbu na ko fa.
Loolu boo dul woon ab waykat sax mën naa am lu mu def ci yow, rawatina nag ak wayu ne ci sa biir. Waaw, xam naa loolu bokk na ci li génne shaa'ir gi làqu woon ci moom. Bis nag ba loolu génnee la def ay bayit jox ko kenn ci mag ñi ne ku mën a fexe ba sëriñ bi gis ko ma jox la sama jàlla bi baraay bi. Mag ma ko jël nag toog ci wetu sëñ bi yor kayit bi di ko wëlbati. Sëñ bi ne ko ma xool xirtaas woowu mu jox ko, mu ne ko def lii, ñu ne ko Muusa Absa. Sëñ bi yër ko ba noppi woolu ko, mu ñëw, mu ne ko ana loo ci jublu? Mu ne cell rek. Mu ne ko dooma nga dellu ci lañ la liggéeyoon liggéeyloo woon te jóg foofu nga ko te jóge foofu. Am na lu mu bëgg mu génn, sëñ bi da koy nëbbu. Cheikh Ibra ba mu ñëwee ci sëriñ bi ngir bëgg génne wet googu nga xam ne ñu bari xamuñ ko woon ci moom, sëñ bi da ko feneti mel ni ba mu ca dëgëree nag la ko bàyyi mu jaar foofu yëpp ci bunt boobu. Waaye moom it jaar naa ak moom foofu. Waaye ndeem lu koy dikkal la, dañoo wax ne taalif yi bu ko masaan dikkal day mel ni am wàcc mu ne ci moom mu war a génn. Lee ba mu ko dikkalaatee dafa wayaat lu ëpp lam wayoon ba noppi taxaw di ko yëkkati, dem ba tolloog perma di ko yëkkati. Sëñ bi ne ko ana kooku? Mu ne ko maanaam, mu ne ko waxuñ ma la woon nga jógee foofu, nga bàyyi li nga def te jógee foofu nga fi nga te jógee foofu te dem ca lañ la liggéey la woon. Mu daal di dellu. Ba xaal ji dikkaatee nag yoonu ñetteel wi, bi ko sëñ bi ne kooku ba mu wax ak moom la ko ne li fekk bàyyi, sëñ Musaa ne ko li fekk bàyyi woo tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam deeti ma la bàyyee tagg. Mu ne ko ah, mu ne ko xanaa Musaa, ndax Musaa mos xanaa da nga nuy làmbu? Mu ne ko waaw Mbakke, tey ñaan daj la. Waaw, mu ne ko ndax mos def na la dimbali. Waaw, ci la ko sëriñ bi xëccee nag ba mu ñëw mu taf ko ci dënn ba. Waaw, ku toll ni sëriñ bi comme xëcc ba taf la ci dënnam ba branché la ba tëbb la yooye mu lay tëbb, yaakaar naa lu mu la fekkoon ngay def loolu dana la yomb. Waaw, moo tax way daawu ci naaslu. Abi Hurayra sallallahu alayhi wa sallam ci poqtaan bi la ko dugal nii. Waaye gis nga ahadis yi ñuy nett li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an Abi Hurayra, an Abi Hurayra, an Abi Hurayra, kenn xamul nu mu toll. Moom nag joteem boobu yi mu joteeg sëriñ bi foofu ak ba woon ca Jolof. Jolof sëñ Saliou ko dafa wax ne bi sëñ Moussa jébbaloo daf ne man na ma sëñ bi xam te ràññee ma rek, bis bu ma sëñ bi xàmmee dëgg te ràññee ma naa faatu, doyatuma, soxlaatuma ci àdduna dara. Bis bu xamee saa tur wi ràññe jëmm ji naa daldi faatu, doyle naa àddina ji. Nee na nag bis sëñ bi di leen liggéeyloo ci lu mel ni sàkket, sëñ Moussa ne ci ak pas-pas bu wóor di kër kër yi ànd ci ak pëstéef. Sëñ bi ñëw ba tiim ko ne ko, teg ko loxo bi ne ko waa ji Moussa ndànk. Sëñ Moussa daal di xëm daanu. Waaw, sëñ bi tee ko jël loxo bi dugal ci dënn bi di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan ba mu dellusiwaat ba xiqi. Ñaari jote yooyu muy bu Jolof bi bu njariñ bi ak jote bu njëkk ba ko sëñ bi doon, ba ko way juróom joxoon sëñ bi tam dénk ko ko, loola bu yemoon foofu doy na sëkk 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 sëkk. Looloo waral nag bi mu waxee, bi ko sëñ bi waxee loolu nag ne ko ndaxam mos dees na la dimbali, ci la ne ko waaw, waaye nag dee ko def wolof, ndax bo salaahu salaam boo gisee ma koy waye daf di ma koy waye arab, daf di arab, te nit boo bëggee ay bokkam xam ko lam nàmp ca nga koy wax. Daan ne ko dee ko def wolof, daan ne ko nag waaye jaloore ginnaaw borom, nga xam ne li ëpp ci way yi ginnaaw sëriñ bi la ko sëñ Moussa def. Am na way yoo xam ne ci kanamam la ko defee, gis nañ ci ay way arab, boroomam yërmande it nee nañ ci kanamam la, waaye way yi ëpp ginnaawam la. Marché bii nga xam ne mooy moo naka mbir yéen ñi di mbër, ku mel ni man moo la ci war, gumba gu ndaw gu mën la fer ndayam ne mes lu ngeen ca wax, te amagul ku ko womat te xamagul yoon wu jubit, te mën ta daw ba raw la rit te xel ma daf nopp ya tax. Bis bu xëyee dëgg mu du jooy mbaa muy yërëmtalu ba yooyu, soo ko gisee gët yi di xuy mbaa muy palamtu lu ko sex lu mu sex. Waaw, way woowu mi ngi ko defee ci Bi fi sëñ bi ñu indee sëñ bi Tuubaa ci kéew moomu ci baraag bi foofu ci waxtu timis foofu la toog di xalam sëriñ bi, fa la defee way yooyu. Kon noonu la tàmbalee. Léegi nag kon def gi wolof am na ci ndigalul sëriñ bi. Léegi mu des sotti ko ci làmmiñu wolof yi nga xam ne li ëpp ci réew mi moom la ñuy wax, ak di toxal li ñu waxoon ci téere arab yi di ko yàq ci ndabul wolof. Loolu ab liggéey la bu am solo bu mu def. Ak delluwaay yi nga xam ne jamono boobu ñu waroon sëñ bi ñi ci ëpp ñi ngi fi, mu boole jaxasoog ñoom ñëpp di jële ci ñoom di sotti, waaye itam di jaxasoog ñoom di def ay ku fi jógee mu def ci yow marché boo xam ne dalay xam xamin woo xam ne ña topp ci yow sax duñ la xamee noonu, génne sa mboor, sa jaar-jaar, sa taarix, sa digganteeg sëriñ bi. Delluwaay yooyu nag daan wax ne lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële wala xadis bu wér ci laa koy toxale. Am na feneen foo xam ne dafa ne lu ma la wax ci alxuraan laa toxale wala xadis wala ci daam laa ko jële. Ñaari anam yooyu yëpp waxe na ko. Lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële wala xadis bu wér ci laa koy toxale. Beneen bi mu ne lu ma la wax ci alxuraan laa toxale wala xadis wala ci daam laa ko jële. Ndax moo nu ko daa xibaar te duñ ko dóoral, ku yebu gëm ku yebu weddi bóoral. Duma ko duural mukk kan ma wax, duma ko duural mukk kon ma wax tafaar, damay xamal murid yi yoo yele xibaar. Ak fam ne lii lanu Bamba ma sa wax fa njaareem, ma way ko man muy sulli ay jaroom ay jalooreem. Ak lam ne Bamba ko wax waxam yi laa leen di firil, su ma waxee lu mu waxuloon bul ma taril. Waaw, kon ak la mu wax ne la mu waxoon laa leen di fedd leetil ndax ngeen sawar waykat wi nett leetil. Ak la mu wax ne te loolu Seex Bamba ko wax cib téere ma wolofal ko ngir di leen laabire. Waaw, kon bari na ay yoon yu muy wax di dellu ci sëriñ bi di wax fa mu ko bind. Bamba ko wax yéral ma Fatxul Mannaan, ca la ko wax jawaabi Abdurahmaan, ak nga xam ne taalifam yi laa di wolofal ngir bëgg a yee ci réew mi gaa yi jàngul. Kon lim ne ci daam laa tuxale loolu leer na. Léegi nag su fekkee ne jëlewoo ci sëriñ bi te war ñoo jox xibaar, ñan nga gën a wóolu say sursu, say maraajian yi nga xam ne ci ngay dellu, looñ ci mën a wax? Mu ne ñaar dey laa ci jiital bu weesoo sëriñ bi, muy sëñ Daam Abdourahmaan Lo ak sëñ Mbàkke Buso. Ñu ne ko lu tax nga taamu ñaar ñooñu? Mu ne lu ma la wax man ci sëriñ daam laa, lu ma la wax man ci sëriñ daam laa jële, wala sëriñ Mbàkke Buso may tuxale. Ñu ne ko sëñ Mbàkke Buso nu mel? Mu ne Seex Mbàkke Buso moom da koy bindaati na mu ko binde woon maal ayaati. Seex Mbàkke Buso moom da koy bindaati na mu ko binde woon maal ayaati. Sëñ Mbàkke du ca yokk du ca wàññi, da koy binde woon ne ko sëriñ ba bindee. Moo tax may doyloo mbind lu ma jële ci moom. Ñu ne ko sëñ Abdourahmaan nag, mu ne Seex Abdourahmaan moom da koy waxtaane na ko ko Bamba waxe woon mooy waane. Seex Abdourahmaan moom da koy waxtaane na ko ko Bamba waxe woon mooy waane. Nga xam ne sëñ Abdourahmaan loo day ku mën a mokkal, mën a wattu ay wax. Loolu nag dafa am ndab yoo xam ne sunu borom da leen a xaroo ngir ñu mën a denc ay wax, duñ ca yokk duñ ca wàññi, na ko sëriñ bi waxe woon rek. Loolu tax may jële ci ñoom ay sources yu wóor. Teewul nag am na ñeneen ci murid yi ñu bare bari, magi murid yi yoo xam ne daana ko jële ci ñoom. Kon mënees na ci joxe ñu bare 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 bari, waaye day bari ba jéggi dayo. Ku weddi lii bi ma koy lim di ko dajale, am naa ci ñetti xët yoo xam ne ku weddi lii nga dem ko laaj nangam, ku weddi lii nga laaj ko soxna Anta ñaan moo fekkoon waxtaan wa naa ko nanga ñaan, ku weddi laaj bari na daal ay
ay seere daal yoo xam ne.
Waaw.
Tubaarkàlla, xam naa ni damay jëkkante waxtu yi ndax man dama am problème mu ni ma koy wax toujours rek heure, ndax jamono yi may waxe yow dafa mel ni sax nag lu gën a bari daal 2 minutes sama dese gën gaa bari. Waxtaan wi xaw a doy waar, dañ koy tëjee rek mooy dundam nag ak bi mu wàccee fi ñu ko denc. Xam naa ñu tënk ko ci 2 minutes rek.
Waaw, moom day xam naa Xaajaatu lañ war a wax sax de, lañ bëgg a wax. Xam naa dañ koy bàyyi ba beneen yoon rek. Ndax dikkunu ci lenn ci way yi, technicité bi ci ne, maanaa gànjar gi, xóot-xóot yi, waati wolof yi, léebu yi ci biir, ak lenn ci marathien yi, marsiya yi nga xam ne defal na ko ñu waroon sëriñ bi. Waaw, loolu ak waa kër sëriñ bi, yaakaar naa loolu. Waaw, loolu moom jotaay boppam lay doon. Waaw, waaye rek xam naa lu dul doy moom loo ci am mu doy. Moom nag noonu la nekke woon ci biir yoon wi, di défendre yoon wi ci buñ ko waree, bu fekkee ne dañ cee bëgg dugal am lënt mbaa ñu nar ko taqal, wala sëriñ beeg waa këram yi buñ ci ba naree dugalum lënt, mu taxaw leeral ko, défendre ko ne Xasan daan def. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu loolu ci sunna, ndax bu yéefari daan taqal ak a tuumaal ak a yëjji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan woo Xasan ne ko na leen tontu. Waaw, te Xasan booba waykat la woon boo xam ne tabaarakallah, way dafa am solo, am njariñ. Lim mën a def wesar mënu ko def, day dugg ci xol, ndax kii way day tënk, day xalaat, day nuur ba nutti, day dajale yu bare bare bare, nose ko ci ay way, peese ko. Moo tax Xasan yéen bi da daan wax ne Jibril moo lay dëgëral, waaw waxal. Waaw, ñëpp toog Xasan di wax. Loola it mooy lii. Xarnu bi bi ko sëñ Moussa di def, kilifa yëpp a ngi fi woon, sëñ Abdourahman, sëñ Daam Abdourahman loo, kilifa yu bari ñoo ko woo doyloo ko. Loolu taxoon mu naan murid yi ñoo ma woo ne tawatal te bu nu woo saw làmmiñay wow xarnu bi. Keroog ñoom murid yëpp sëñ Moussa lañ def muy seenu làmmiñ. Waaw, noonu la fi nekk woon di défendre yoon wi, défendre l'islam ji, yee nit ñi, laabiire leen, ñu waggar sëriñ bi te tege ci ak njub ak dëgg. Ba ni ki weer wi ñu nekk nii di koor, ba ñu wooree ca la wuy ji boroomam yor yorub ajjuma, ñi denc ko fii ci armeel yi. Sëñ Fallu Mbakke ci boppam moo ko yéeneel boppam ci xutbab jumaa ji la toog wax ko. Waaw, tàggal ko boppam. 1966 ca mujj ga rek. Ca weer yu mujjee moo tax mu daan ne sëñ Fallu ne waaw moom day dundam gépp sëñ Tuubaa la ko jox. Booba dañ daan def ñaare bu ñu julee tisbaar la ñuy rob, mu ne na ci ñëpp dem jéego yooyu rek, ku dem ci jéego yooyu rek mën na laa jàlle. Seere ca seere yu rëy rëy. Kon daal xam naa moom beneen yoon ñu ñëw ci diggam ak sëñ Fallu, diggam ak Cheikh Moustapha, njabootu sëñ bi incha allah. Di leen sant nag bu baax ci jataay bi, ci nii ngeen di def di wane magi sëriñ bi, di leen leeral kenn ku ne jumtuwaay ba nga yore di ci yëngu, dara ëpp ci solo, jàngale ca, laabire ca, xame ca. Te ñoom ñaare waxtaani seen biir tasaare ko, dana jural rajo ba njariñ, jural yéen ñi koy def njariñ, ndax bali teng si lañ, saa boo dóoree day delsi ci sa kaw. Waaw, kon yàlla na leen ci Yàlla defal tawfeex, yokku leen, yokku kilifa yi ci kaw, defal leen tawfeex. Noo ngi jéglu bu baax lu ci njuumte lu ci am wala rëcc rëcc rek. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abdou Lahad Ka la ñu àndaloon, moom sëñ Modou Kabir Ka, moom sëñ Moussa Ka. Émission bii di émission Dogali, nuy jégalu bu baax nag, xam naa xaw na ñoo rëcc tuuti ci lu toll ak 2 minutes wala 3, waaye waxtaana mel noonu ndaxte tënk ko dana jafe, rawatina waxtaane ku mel noonu nga xam ne dafa tënki lu bari ci xam-xam, tënki lu bari itam ci histoire ci yoonu murit, diggante Serigne Touba ak njabootam muy Serigne Moussa Ka. Yal nañ ko Yàlla fayal, siyaarewaat bu baax sëñ Mouhamadou Lumbel Ka, xalifa Serigne Moussa Ka ak mbooleem njabootu sëñ Moussa Ka gi yëpp. Kon ñu jox leen dig daje ci beneen émission, ci beneen jotaay. Santaat bu baax suñu sponsor yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci émission bi, muy Touba Kawsara Fall entreprise, Mame Gor Aaj ak Ferme agricole sëñ Thierno Seck Sadaga. Jërë ngeen jëf.